Ñaar ñi itam dama ci wax dara rek. Sëñ Abo mii, Seydina Abubakar Siddiq la ko Sëñ Abdou Karim tudde. Sëñ Omar muy Seydina Omar. Loolu am na lu ma ci jàpp loo xam ne dama ko foog rek, ndax dafa am kenn ci dongaam yi ku ñuy wax Baye Mor Diaga, am benn bis mu koy bës ak takkusaan, moom ma ko nettali de, danaa ko fekkee. Mu ne ak takkusaan mu am lu mu daj ci ginnaaw Sëñ Abdou Karim, di ko làmb rek, di ko làmb, di ko làmb ba mu yàgg mu ne ko: "Mor, xanaa loolu da laa jaaxal?" Mu ne ko: "Waaw Touré." Mu ne ko: "Ci xaswatu Badrin la ma dale woon, Badrin la ma dale woon." Mu ne ko: "Ci xaswatu Badrin la ma dale woon." Te ñoom ñaar ñooñu ñaari saxaaba yu demoon nañ Badr. Kon ndax wëlërante gum wëlërante woon ak ñoom, ndax du tax mu, ndax loolu moo xëy na moo tax mu tudde leen ñoom ñaar ñooñu. Waaw, kon ci ahlu Badrin la bokkoon. Bi mu nekkee tu tànk itam, way juróomu jigéen boot na ko, way juróomu jigéen nekk ci ab jax, ci ab marché, benn monsieur Abdou Karim, benn sëriñ naar di xuus ci mbooloo mi, di xuus ba agsi ci moom, ngëbal ko ab tànk, ab dërëm, daal di raay jëbi. Kon moom mbiram da ko ëndaale.